Di aalu mu ñëw jàpp ci loxo bi ne ko lamb ji di nga ko téye. Bul mer, bul gedd. Lamb moo baaxoo lii. Ndax nit ñi bëgguñu ku baax. Bëgguñu kuy defar. Bëgguñu nitu dëgg. Te booy nitu dëgg nga, yaru nga, am nga élégance, am nga xam-xam, mën nga liggéey, te man gëm naa di nga yóbbu lambu Sénégal, di ko yóbbu fu sori, te tey feeñ na. Kon lu Beuz, maa ngi koy encouragé bu baax, parce que bëgg dafa jox cër moo tax ma wax lii tey fii. Parce que dafa aay Radisson, ma ñëw fi def fi émission ak Boucar.
Mu jox
mu woo ma ñëw, mu jox ma carte, ma père dama la invité. Ba pare jox ma cër nag, respecté ma Beuz. Dinaa la wax fi tey dara, du ma topp kenn ngir alal, du ma cogg kenn, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi nuyu nag Baye Fall yëpp. Képp ku gëm Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Maa ngi nuyu Cheikh Ndigal
Fall.
Fall, di doomu Cheikh Fall Baye góor, di sëtu Cheikh Moustapha Fall, di sëtu Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Ñu ngi siyaare Baye Fall yëpp, di siyaare taalibe Cheikh yëpp, di siyaare képp ku gëm Baye Niass Mawlana Cheikh al Islam, ñu ngi lay siyaare.
Macha Allah.
Di siyaare waa Thiénaba, di siyaare waa Ndiassane, di siyaare waa Kuntu yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di sakku ñaan, bàyyiwuñu kenn, di siyaare jàngu bi, di siyaare seigneur yi, di siyaare cardinal yi, di siyaare prêtre yi. Ñu ngi siyaare réew mi parce que ñoo bokk réew mi. Ñu ngi siyaare ñëpp parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Di nuyu samay bokk bu baax, bàyyiwuma kenn. Koto Fatouma Samba Birabar ma tëgg Jaañ Samba Jigo, ñu ngi leen di nuyu. Di siyaare fépp, képp sama mbokk nekk ci àdduna bi, ci diaspora bi, maa ngi lay nuyu di la ñaanal fa nga nekk jàmm yàgg sa njaboot. Di nuyu famille lamb. Su ma nee famille lamb nag, dama ci jiital Malick Ngom, le président du CNG actuellement. Malick Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax. Un homme digne, maa ngi koy siyaare. Di nuyu ménager yi, di nuyu amateurs yi, di nuyu promoteurs yi, di nuyu fans club yi, supporters yi, di nuyu famille lamb yëpp, jaaykat yëpp, ci xale yi jigéen nekk lamb yi di jaay ay sandwich ak yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di nuyu ñëpp, ndax lamb benn bopp la. Di nuyu mbër yu ndaw yi nag, ñoo ma tax a jóg, di leen siyaare ñoom ñëpp. Képp kuy mbër mu ndaw rek nekk ci lamb ji, daan sa doole pour am dara, pour tekki, pour dimbali sa ndey ak sa baay, maa ngi lay siyaare. Man Baye Fall, man Baye Modou Bey, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci yow Serigne Mbaye ci invitation bi, ndax nit ku baax nga. Nit ku baax nga. Taalibe Cheikh bu mag nga. Ku gëm sëñ Babacar Sy mooy yow. Da nga koy wane guddeeg bëccëg ci sa comportement, ci sa kaddu, lépp da nga koy wane. Di kontaan ci yow ci invitation bi. Di nuyu Ousmane nag, le grand champion.
Macha Allah.
Ousmane Diop, l'homme de Thiaroye yi. Ousmane Diop borom Demba Diop. Ousmane Diop, nit ku dëggu, ku baax, ku mën a def lu baax. Mbër dëgg mi ngi nii. Mbër kaamil mi ngi nii. Booy bu ñu rey si yow kenn du réer.
Macha Allah.
Say clé, say booy buy bëri laaj la du réer.
Macha Allah.
Ndax li la Yàlla may ci xeeti clé, ak ci xeeti bëre, ak ci ndoxtu, ak ci sang-froid, ak ci lecture bëre, Yàlla ci yow la ko def.
Jërëjëf père.
Di kontaan si yow nag. Di nuyu Waaw, Babacar.
Babacar.
Kii Waaw, suma xarit la, suma doom la.
Sa xarit la. Sa doom la, may sa xarit la.
Ñu bokk groupe baax. Mu ñëw fa groupe baax.
Macha Allah.
Nekk nag di góorgóorlu ba egg si fii tey. Waaw, di la moom du ma sori si moom, moom xam na, man xam naa. Sëriñ Mbaye.
Waaw.
Gis nga làmb ji, 90% yëpp ci booy yi, muy mbër yi, muy ñii di Reporter yi.
Reporter yi.
Amul fu ma jaarul ak nit ci làmb ji pour former la, pour wax la foo jaar pour nga egg si fii.
Orienté la. Macha Allah, dina ci ñëw léegi.
Kon kon nag ñu ngi kontaan daal ci moom.
Dina ci ñëw léegi.
Di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn.
Waaw, da nga doon nuyoo rek.
Di nuyu nag groupe ta xol groupe taaru làmb.
Taaru Démb ak tey.
démb ak tey. Ñooñu ay mag lañ ñu fa nekk.
Mais xaar boobu groupe da ngeen cee def ko, boobu groupe siwul de. Dinañ ci ñëw léegi père Mara, jox ma léegi élément bi amoon Radisson ca père Ousmane Diop doon nu bégal, ñu doog a nag ubbee li nga xam ne macha Allah mooy sunu jotaay wala sunu waxtaan. Ah waaw, kon mu ngi noonu, mën na ci dikkaat léegi. Nee na père Ousmane. Mu mel ni que gis nga li xewoon Montréal, ñu def ci tour de table rapidement rek balaa élément bi pare. Nan nga gisee événement Montréal fi nga xam mooy Canada, face à face Balla Gaye, kii face à face kii nga xam mooy Sa Thiès ak Modou Lo, ci teewaayu Balla Gaye, ci teewaayu tamit ki nga xam mooy Petit Lo? Waaye nan nga fa gisee combat yi nga xam ne si macha Allah moom lan fa nommé woon te keroog ñu accompli seen mission?
Waaw, Canada moom macha Allah moom, parce que équipe bu Beuz bi dem moom, Liggéey na lan war a liggéey, def lan war a def, mu neex trop. Combat yi tamit neex na trop, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, ndax làmb moom bu demee ba koy génne.
Di ko exporté.
Di ko exporté. Wax fa dëgg Yàlla, nu mu mënti mel rek neex na. Te Canada moom neex na neex goo xam ni maa ngi koy wax sama benn ko, ma ne ko fi mu toll nii man ki daan ama neex sax laa soxla ñu yóbbu ma fa ba man kaa daan benn yoon ñu bisiwaat.
Bakary.
Ah waaw.
Waaw.
Coach Bakary.
Coach Bakary.
Malick, yaa ngi dégg loolu yow, loolu révélation la de.
Coach Bakary.
Ousmane Diop ak
maa ko Maa ko mën a daan.
Ousmane Diop. Moo def déclaration tey. Nee na coach Bakary la soxla.
Mais les tapelé de Ousmane Diop.
Nu amul problème. Xool ma chaque jour maa ngi
Gis nga yow, xam nga coach Bakary.
Non, moom kay yaa ngi ci état waaye coach Bakary mais
chaque jour maa ngi entraîné. Man lijjanti ma coach Bakary, man sama xam-xamu bopp laay daane mbër.
Yow da ngay furle ko, da nga bëgg a furle.
Waaw.
Parce que dafa daan sarak.
Dafa daan sama rak ama neex, pourquoi pas, lan la.
Combat la de.
Balaa émission bay jeex dinaa dugal coach Bakary de.
Waaw, loolu du problème.
Balaa émission bay jeex dinaa dugal coach Bakary.
Loolu ko Damaa dégg mu ni kenn daaxu kaa bëri.
Moom kay laaj dafa dévier ténor yi ne Sénégal.
Waaw.
Fii.
Moom dañu kenn daaxu kaa bëri. Te coach Bakary yamuñu fii.
Bakary kay Ah.
Non, yamuñu fii nag ci bëri.
Ate mu daan ama neex, ama neex di ndaanaan.
Non, ama neex, ama neex, coach Bakary bi muy jël ama neex.
Waaw.
Dafa waroon xaaj ama neex, dafa waroon xaaj coach Bakary bëreeg moom ci suuf.
Moom ama neex.
Moom ama neex.
Moom ama neex. Mais
Mais ama neex kelem boobu, kelem boobu, kelem boobu.
jël coach Bakary
Mais da kaa sole ca kaw.
Kelem boobu daan na ci mbër ba tay de.
Waaw.
Rañaan ko,
Waaw, d'accord, mais da kële dafa gudd, da kaa sole ca kaw dem plaqué ji ko.
Ca kaw.
Kële relance am moo Waaw, te njool la, relance am mu teg benn appui avant ama neex di ñëw, mu tegaat beneen appui, muy ñaar, kële ñëw dóor bopp wala
Ca njool la.
Day des.
épaule.
Day des.
Man nag damaa jàpp ne tapis bi da cee joué tamit.
Day des. Non, du question ko tapis.
Tapis bi day Du ko jëlee moo sori.
nam ko jëlee la. Bu tënkoon ñaari tànk yi da koy daan, mais da kaa waroon a xaaj bëri moom ci suuf.
Dafa sori, waaw.
Mais da kaa dëbba sol dawale ko.
Maanaam sol ma ca kaw moo ko moo suruxal ama neex.
Moo suruxal ama neex.
Dafa sori, dafa sori.
Ok, parce que kii njool la.
Waaw, kii njool la.
Mais Babacar, jàppoo ni tamit. Waaw, am coach Bakary dafa lire lecture de jeu ama neex.
Waaw, non, loolu Coach Bakary kay.
wax nañ ko ko.
Non, liiru Non, liiru ko sax.
wax nañ ko ko.
Liiru ko.
Non, xam non, daf ko teel, daf ko yàgg seetaan ay combat.
Non, jàpp naa ne yàgg naa seetaan ama neex.
Ba xam ne ama neex bukki la.
Mais
day sàcc.
Xam na ne ama neex day riñaan.
Day ñëw, xam ne day ñëw rek.
Day riñaan.
Xam ne day ñëw.
Ama neex na coach Bakary taxawee écarté tànk yi, mënu kaa riñaan.
Waaw, xam ne
Mënut a jël ñaari tànkam.
Waaw, mënut a jël ñaari tànkam, sàcc na ko nag, daw dëbb ko sol pour plaqué ji ko.
Dafa sori.
Kële relance ba moo tax ama neex surux.
Yow da nga jàpp ne bi mu dëbbee sol dafa waroon wàcc ay loxoom ci ndigg li.
Dafa waroon wàccee loxaam ci ndigg li.
Def rotation jàpp.
Wala mu kor ko taxaw. Mais waru kaa dawale. Coach Bakary bu mënoon a bëre trop sax day mbotti ama neex toog ci kawam.
Mbot la koy dóor.
Waaw, dafa lonk, waaw.
Kon da nga jàpp ne coach Bakary bëreem daa des.
Non, des na. Coach Bakary bëreem des na, bu daan moo dàq bëre gars yi day wax lu ko neex rek.
Canada neex muy wax li ko neex pour yow.
Mu ni?
Canada moo neex moo tax muy wax li ko neex pour yow.
moo neex moo tax, waaw, comme daan na ama neex kay, bu ko neexee ne moo dàq bëre ñi.
Mais mbër la daan de, mbër waada la daan de. Ama neex.
Daan na mbër, mais xam nga ne ama neex bu doon làmbi Sénégal la bëree coach Bakary, day daan coach Bakary.
Déet waaye Ousmane.
Ama neex préparé wul coach Bakary, entraîné wul, da kaa maintien rek. Dana wax ci dëgg nag, ama neex mi summeeku barki démb ak ama neex mi daan summeeku arène bokkuñu.
Loo bëgg a wax?
Ama neex entraîné wul, da kaa maintien rek, dafa jàpp day ñëw daan waa ji dem yoonam. Te coach Bakary daan waa daan ama neex wala daan mbëru Sénégalais yi jaral na ko lu ne.
Ok.
Kon jàpp nga ni moom dafa préparé combat bi.
Waaw, noonu jël rek, xam nga face to face Modou Lo Sa Thiès.
ak ki nga xam mooy Waaw, ma gis sa copain naan nii di ree Modou Lo, sa copain Balla Gaye naan nii.
Moom Modou la doon ree
Non, mais nag gis nga nag am na yoo xam ne nag.
Non, xam nga Balla Gaye farceur la. Kii xam na ne Balla Gaye farceur la. Loolu wàññiwu ko dara. Toog di ree Modou Lo, kenn xamul ku muy ree, nit ñi ñoo ñaaw njort.
Eh, Modou Lo la ree yow sax xam nga ne Modou Lo la ree.
Non, xaw ma ni Modou Lo la ree. Mais maanaam daal face to face ba neex na neex goo xam ne tey jii ñële kontaan nañu. Waa Canada kontaan nañu.
Macha Allah.
Parce que nag ku bës ni muy def nii na gars yi roy ci moom di yóbbu làmb.
Jaay ko, exporté.
Jaay sport dem ci biti. Bës war na leen aw yoon.
Parce que amatul lu ñuy prouver Sénégal.
jël gars yi dem. Amatuñ ko. Waaye nag nañ tourné nag ñoom ñaar bu ñu ñëwee Sénégal def fi face to face bu gën boobu, bu dàq boobu. Bu ko defee nag bu bégal amateur yi. Bu boobaa seen làmb moom dina neex.
Da nga jàpp ne face to face ba amoon Canada daa am lu ci des ci diggante Modou ak Sa Thiès.
Waa ni nu war a waxante ñoom ñaar.
Des.
Dafa des.
Ci kan la dese?
Ñoom ñaar ñëpp.
Sa Thiès waxul li mu war a wax pour yow.
Sa Thiès warul waxul li mu war a wax, Modou Lo waxul li mu war a wax.
Sa Thiès lu mu waroon a wax, Ousmane Diop?
Ah, mais Sa Thiès tey jii, xoolal Modou Lo tey jii, roi des arènes la yor, ci 2 at wala ci benn at la ko tegal ñetti xale.
Waaw, loolu da am na.
Daan leen ci. Ñëmu jël ak Sa Thiès, ñooñu bokkuñu ak Sa Thiès.